Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñu bëree bëree bëri mbokk yi. Tabaarakallaahu, secret bi ñi ngi ko jële ci kilifa gu màgg, kilifa gu tedd, ñi di ko wax al Cheikh Muhammadul Mansour Sy, boroom daara yi, rahimahullahu taala wa radiya anhu. Mu mel ne kilifa gu màgg googu dañoo baaxe woon secret ñaan bu ama am solo ci wàllu ngoro. Waaw, góor guy dox ngoro di ngoro jigéen, am yéene denc ko mu nekk soxnaam bu ci Yàlla àndee. Tabaarakallaahu, ngoro nag dafa nekk loo xam ne lu compliqué compliqué la. Xam naa la ma góor ga waxoon lool laay baamtooti. Góor ga daf ma waxoon ne ma ngoro ci misaal bu nekkoon diine, ci misaal lépp nag ay misaal la, ndax dañuy faral di wax ne comparaison n'est pas raison. Waaw, waaye dana ci misaal daal ngoro su nekkoon diine day mel ne jigéen gi góor gi bëgg am yéene denc ko soxna bu ci Yàlla àndee, moo ci taxaw taxawaayu Yàlla ci misaal. Yaayam moom ndaw si ñuy bëgg, yaayam moo ci taxaw taxawaayu yonente bi ba léegi ci misaal, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bàyyi ndaw si nag tane na cib jàmbur rekk. Waaw, kon faw nga lijjanti ba ndaw si nga yéenee takk jox la baatam, jox la akooram, nangul la. Bu la joxee akooram taxagul nga am soxna de, faw yaayam nangul la. Boo amee akooru ndaw si, am akooru yaayam, nga soog a négocier ak baay bi. Baay yi nag en général dinañ yomba jubool. Looloo tax ñu ne ngoro kenn du ci dugge ak neen, faw nit ki dugge ci ak ñaan. Ñaan gi nag bi ñu ko Sëñ Mansuur Si borom daara yi di baaxe, da doon waxtaan ba agsi ci contexte bi Yàlla bindee suñu maam Aadama ba bindal ko soxnaam sa, te mooy suñu maam Xawwa, ci faaru càmmooñam, ni ko yenn ci jàngalekat yi di waxe. Moom suñu maam Aadama geesu yam ci suñu maam Xawwa ak na mu taarook, na mu jekkeek, na mu selle, mu ne kii day mat na wéttal. Yàlla ne ko naam, mat na wéttal, waaye bala ngay am sañ-sañ ci di wettilante koog moom, fawu nga can ko, fawu nga joxe can gi. Mu mel ne suñ maam Aadama dane ko luy can gi? Mu ne ko fawu nga julli ci yonente bi nga xam ne mooy mujj a ñëw, te mooy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ maam Aadama daal di julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk can ga, Yàlla may ko suñu maam Xawwa mu nekk soxnaam. Ci la Sëñ Mansuur Si borom daara ji waxe ne képp kuy ngorooti jigéen te am yéenay denc ko soxna, caaxaan taxu koo jóg. Bu demee ba ca kër ndaw si ngir waxtaan ak ay waajuram wala ay kilifaam, bu duggee ci kër gi bala ñu koo toogloo, moo xam cib chaise lañ koy toogloo wala cib lal wala basan wala fuñ ko mën a toogloo daal, bala muy toog mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon, ñetti yoon, muy trois fois.
Day wax: "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasallim." Bu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon, muy trois fois, day tudd turu ndaw si mu fas yéenee takk, ne ko cane naa la ko, sooga toog nag fas yéenee wax ak kilifa yi. Nee na moom moomu di ngoro ndaw si dey, su waxee loolu sooga toog wax ak kilifay ndaw si, lay tax ñu gàntu ko dey du yomb de. Waxul ne nag force dañ koy nangul, ndax Yàlla ku koy ñaan doo forcé, dangay xam ne rek ab jaam nga. Waaye nee na kooku di ngoro te jaare ko ci buntu boobu ba mu agsee ci kër ndaw si, laata muy wax ak kilifa yi, laata muy toog sax fañ koy toogloo, mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon soog a toog. Nee na lii tax ñu gàntu ko day du doon lu yomb. Mbokk yi, lii waxu kilifa la, te xam naa danañ ko soxla jamono june, waaye rawatina suñ jamono ji nga xam ne dund gi jafe na. Waaw, jeunesse bi ñi ngi bëgg liggéey mu jafe leen, ñuy dem ci gaal yi, mbëkk yi Barça wala Barsaq, Nicaragua pour dem États-Unis. Li ci gën a daw yaram jamono ji, ndeysaan, ay jigéen ñooy dem, ay jigéen ñooy dem. Waaw, ñenn ñi tollu diggante, ñenn ñi yor ay doom yu ndaw yu toll ci nàmp, ñeneen ñi yor ay parental. Mbokk yi, mu daw yaram lool te waajur yee ciy ànd, ndax Sénégal jigéen daf fee sonn, ndax li ñuy wax les pesanteurs socio-culturels et économiques. Waaw, dañoo am ay gëm-gëm yu doy waar ba noppi gëm xaalis. Gëm-gëm yi nag dafa yan jigéen pression yu diis, ndax ñun dañu gëm ne nit ki nu mel ndeyama. Waaw, liggéeyu ndey añub doom. Ku tekkiwul sax ñu jàpp ne ndeyama. Moo tax ndey yi sonn, yërëm nañ doom yi, waaye fu leen doom yi tàggoo ne day dem ci gaal yi, donte ay risque am na ci, dañ koy bàyyi. Waaw, dañ koy bàyyi. Léeg-léeg ndey yi sax ñooy teggi seeni natt, jàppalee ko seeni doom. Waaw, jàppalee ko seeni doom. Jigéen ñi sonn naña. Man mi jaar ci jàngale xam naa ci dara, ndax bëri na xale yu ma yoroon yoo xam ne bu leen seen yaay fayalut, ki leen di jàngal du jot ci seenu pay. Loolu xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Jigéen ñaa ngi ci foru feeraay yi, jigéen ñaa ngi ci mbalit yi di for, ànd ak léeg-léeg doom yoo xam ne ci jàng lañu toll, waaye amuñu moyen ngir ñu jàng. Ñuy ànd ak seen doom yi, ñu leen di tojal ay feeraay, di leen ko tëccal, di leen foral ay bagage yu ñu mën a jaay ci mbalit yi. Ndax jigéen ñi bu njëkk dañu doon liggéey ci diwlin gi, di segal gerte, waaye dañ leen koo xañ, ndax nee nañ leen gerte gi, diwlin biñ ciy segale, traité wuñ ko na mu ware, day ànd ak aflatoxine ak yu kenn xamul. Ñu bëree bëri ñu doon liggéey ca segalum gerte ñëw ci feeraay yeeg yooyu. Moo ne bañ leen teree segalum gerte googu de, mënoon nañ leen a tegalaat ay yeneeni entreprise yu ndaw yu ko mën a remplacer, wala ñu wutal leen ay machine kay yu ko mën a traité ak yu mel noonu, waaye dañ leen seetaan. Waaw, jamono ju metti. Xaalis nag mooy benn moyen bu nga xam ne tey jii ku fi bëgg a am ascension sociale, waaw, ku fi bëgg a am ascension sociale wala reconnaissance sociale, amal xaalis. Ku ko amul nag doo fi dara. Moo tax contexte buñ boobu ñu toll nag, ñaanu kilifa yi daf ñuy arrangé. Mbokk yi, kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.